Mu dàngu Bekkaay dina fa laale ak Baba Jaxal, Frambeur dina fa laale ak Albarke Kayre, Thiès dina fa laale ak Alliance Baldé, Petit Zena dina fa laale ak Poutine, Bou Siteu dina fa laale ak Fils de Tigre, Zilo dina fa laale ak Boy Xul, Deko Kirik dina fa laale ak Sab Sab, Fils de Sadio numéro 2 dina fa laale ak Cuuj. Loolu yépp le 15 février lay am fële ci Arène nationale ak Jàmbaar Production. Ah, jàmbaar na fecc liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. 1xBet, sponsor leader bi gunge Jàmbaar Production ci journée le 15 février fële ci Arène nationale. Jàmbaar ne ticket yi dama leen koy yombal ba mu yomb. Supporter 5000, amateur 10 000, 20 000 francs, foo ay toog baax na. Jàmbaar Production, wax ji bare du ñoom, waaye bu jëf ji bëree ñoom la.
Jambar Production, Jambar Production, cosaan ne te ñëwaano saax la tanta
Saa yu ñu ñëwee Arène nationale tuq sa bëñ saañ ba réer. Jàmbaar Production ñoo fas yéene ñëw la.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte. Comme niñ leen koy defalee saa su ne, mbokk yi, ñu fas yéene jëm la 15 février Arène nationale ak Jàmbaar Production, Tapha Tine ak Franc. Mbokk yi nag, fan yi gis ngeen monde de la lutte yëpp ñu ngi génn, rawatina mbëri di def li nga xamante ne mooy point de presse jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñooy doomi réew mi. Ndax yaakaar naa bu ñu nee doomi réew mi, muy autorité, muy kum munti doon rek, ci réew mi la bokk. Waaye tey ñu seet si benn nit boo xamante ne faaw ñu waxtaan ak moom. Batika la tudd, asafurlaa wulli wulli waat moom la tudd. Ñu war koo seet si waxtaan ak moom. Ñu ngi lay nuyu baax si.
Jili, maa ngi lay nuyu di la fi sama waay nga, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu waa Jàmbaar la, Jàmbaar News, di leen nuyu, di leen sant bu baax, di nuyu sama rak ji nga xam ne fii laa nekk, muy Moussa Ndiame Guèye, sama xarit, sama goro, maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah, waaw.
Macha Allah, yéen a ngi ci wàccaayu lamb.
Waaw, waaj bi moom, comme bag dem ba woowee Tapha Tine rek, ma ne ko yaa ngi pare, mu ne pare na. Waaw, kon ñu ngi waaj, mais macha Allah, pare nañu dimanche incha Allah, di woo ñëpp ñu ñëw stade supporter si, fekke si njaago bu war a daanu incha Allah.
Njaago bi mën ngeen koo daan?
Incha Allah.
Ci nan ngeen koy daanee? Ci xale bu musta daanu, def 15 combats, 15 victoires.
Xam nga jili, chaque jour fii mu toll, xam nga Sénégal, bu wax naa ko Tapha Tine ci téléphone, booy daan ñëpp ne yaa fi mën. Fii mu toll, Franc ak Tapha Tine, man bu ma gisee nit ñi jox Franc favori, dafa may mitti trop. Tapha Tine, bu ngeen fàtte ne bi mu bëreek Balla Gaye 2 bu yàggul, bi mu yuuxoo stade, stade bi riir, bi ñu xëyee ñëpp a ne Balla Gaye malaaka lay bëre, nangam nangam, lam ci jot Balla Gaye daan ko, ñëpp ñëpp xeeb ko. Te nit ki bu ko siite ci benn combat. Tapha Tine warta am combat bu toll ni Franc, ñëpp ñu ci ëpp jël favori bi jox ko Franc. Te Franc ma xam ko muy nit ku yambar, nit ragal bu mag, yaramam bii nax gaay yi du dara.
Lu tax?
Ba yow.
Yaram bi, yaramu lu mu doon?
Ma ne mbaam yi way, ku fekk mbaam xuux, macha Allah, seen aada la nga koy lekk, waaye boo rëyut nag ñu war ko laaj.
Ah, kon képp ku lekk mbaam da ngay rëy.
Yow, foo ma sa gisee njaago bu jeex ci àddina?
Xoolal ci làmb ji, am na ay njaago yu sew de.
Njaago bu sew amul ci làmb ci Sénégal. Beneen njaago fi am. Liss Njaago ak Rona Njaago, te ñooñu njaago sëñ Fall lañu. Ñooñu moom.
Moo tax ñu sew.
Waaw, mais njaago bi bu mel ni Franc yaba bu moom bu tol noonu, foo mës a gisee njaago ponkol lay doon. Mais Franc yaram Mais njool na prince li mu woon na rëy rek la ko njoole, macha Allah.
ponkal di.
Moom itam njaago moom bu rëy dina njool, waaw.
Kon mbaam bi ñuy lekk la.
Xanaa ne man lekk naa fi mbaam benn jour.
Yow mi.
Kii yaa àndoon, dama ànd ak kii sama xarit Yves Niang ci benn feetu njaago. Bi ñu tegalee yàpp. Xaw ma quoi, man xaw ko la du nga xam. Feet bi Yves Niang xam gars yi. Bi ñu àndee, maa ngi dégg njaago bi mu ne Yves Niang: looy yey, loo lu ngeen di lekk, yàpp wala ginaar? Comme man dama bëgg yàpp, ma ne ko yàpp. Ba laay fu ma ne yàpp nag la. Yves Niang aussi, au lieu mu wax ma ne dama yàpp mbaam la, moom mu bay ma ci biir. Ñu teg bool bi, ma lekk ci ba pare, yàpp bu duuf nag. Après ginaar gi ñëw. Non, neex na moom saf na, waaw. Après ginaar gi ñëw, Yves Niang lekk. Bi ñu paree ba ñibbi, La ma Yves ne xam nga li nga lekk, ma ne ko yàpp la, mu ne ma yàpp mbaam la. Man ne ko Yves yow.
Problème am na de.
Démb ta waxoo ma ko, mais loolu yaakaar naa aayut parce que loo def to xamoo ko amul solo.
Moo tax nga ponkal ko.
Mais mbaam non, yàpp mbaam moom neex na, duuf na. Franc yàpp mbaam bi muy lekk moo tax mu toll nii, mu toll duufa nii, mais du dara. Jiili Franc dama koo xam chaque jour ma wax leen ko.
Yéen a bokkoon nekk parcelle mbooloo waxal.
Même daaw dong ñoo fekk salle bii fii la entraîné. Mënta flexionné 100 kilos.
Moom Franc.
Yow xam nga gars yi ñoo xamul.
Kon gars yi teg nañ ko fu mu yeggul de.
Eggu fa. Salle bii fitness vert, man Modou Lo mooy dégg, Petit Lo, Yaram Gueye ñoo fa ñoo doon entraîné. Mbacke Faye li Mbacke mën a puus sax mënu koo puus. Bu ñëwee yambar yambar lay def, puus ñaari kii son. Bu sume koo nag aña mbaam ba ponkol sume ku di niin, gars yi foog na daa am doole. Mais bu la 15 ñu xam ne amul doole. Ba pare yow noo mën a gisee Tapha Tine ak état de forme bi mu nekkee, ñu nga mën a taxaw ne Franc moo mën Tapha Tine?
Non, Tapha Tine moom man gëm naa ne état de forme bi mu am mooy meilleur état am bi mu dalee bëre ba léegi. Ah, man loolu Ah, loolu laa gis.
Sérieusement nag jili, sérieusement. Sérieusement.
Mais Franc yokk na doole ji de.
Tapha Tine, dama gis Tapha Tine bu bëgg combat bi. Dama gis Tapha Tine bu déterminé. Te it Tapha Tine depuis muy bëre mosta tegle ñaari jël. Te Tapha Tine dama gis bi ko Balla Gaye daanee mu fonk lamb ji trop. Bi ko Balla Gaye daanee, man am naa un an gisuma ko, dëgguma ko. Affaire bi miti ko trop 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 trop. Est-ce que xam nga Tapha Tine da doon ñaan Yàlla ko am ak Franc taxaw, parce que nee na ma wulli li ma bëgg a wone ci lamb ji, ci combat bii kese laa ko mën a wone. Moo tax bi muy bëreeg amee seen ma ñëw toog to xam ne bu daanee dañu ma ko jox. Moo tax it gis naa ne Tapha Tine combat bii bëgg na ko loo jili, parce que day entre 4 heures lay jóg saal ba 7 heures mu noppi dem récupérer. Tapha Tine combat bii boo ko woowee doo ko jot parce que day récupérer, nelaw, entraîné. Booy kayre nee na ma dañuy yéeg sax ramp ngor. Non, dafa liggéey. Billaahi wallahi taala, bu dee coono rek ay tax nit am ndam, Tapha dina am ndam.
Mais Franc wax juree ji mu wax. Dama lay duma, dama lay daan, bu arbitre ne prime duma la daan la, lu góor musta wax Tapha Tine.
Barke Serigne Saliou mënu ko. Mën naa koo waat. Drag waaye Franc moo gën a xanaa ma ne Franc Tapha Tine rek la ragal. Franc tapet la. Tapha ne ma ba nekk saal ba ma ko ba mu da ko bëgg na humilier, jox boy bi téléphone ne ko vidéo. Waaw, Tapha ne ma texe rek ne ko jàppal, mu jàpp ma naaj ko ba mu noyeetul. Franc bu tëddee guddi xam na ne Tapha Tine mu am combat la am. Mais nag comme jël na ko, il faut que mu ne dama lay daan, dama lay duma, mais moom moo la gën a xam ne am na combat. Waaw, parce que seen ponkol mi lanu soxla Modou Lo. Ba pare man damaa gis Batika ngi wax.
Kilifa gi, da ngay wax kilifa gi.
Kilifa gi na fexe Parcelles juboo moo gën.
Déet waay.
Waaw, na fexe du ambassadeur ab dara.
Ah déet, Batika nee na jus bi ngay jaay dañ laa dàq.
Bu nu ma dàqee,
Jus ba neexatul. Bisaab la, koor lañ jëm.
Koor gi.
Bisaab la ñuy laal.
Koor gi si moo ci gën, si bi moo Tapha Tine moom lay naan. Jus bi neex na. Di nuyu suma baay As Ndaw Ndukkumaan ko bak demoo Njaay, woon nañu ko mu jàpp ci lam di lam combat bu baax, macha Allah. Waaw, ñu koy so Batika comme sama si neexut moom na fexe Parcelles juboo, na fexe Franc di contact, Franc contact wu de.
Kon Parcelles jubóowuñu, Franc Bàyyi li nga wax.
lay kon Batika képp lay contact. Parcelles jubóowuñu.
Non, ñëpp a jubóo.
Bak dem Papa Sow gën naan Gora Sock ak Franc nangam.
Waaw, dëgg la.
To Franc To nag Gora Sock, attention.
Moom jubóo amu fa, wax nga dëgg.
Bi ko bi mu fi xuloo Talfa, Talfa ñaari defet la teglante. Ku xuloo Gora Sock Yàlla boo am ndam.
Déet waay.
Waaw.
Très bien.
Ku tooñ Gora Sock Yàlla bu la Yàlla may ndam. Gora Sock diw nit ku baax. Walliw di sonti yow. Sonoo ci moom. Mu am ko baa nga bako fi. Ku xuroo Gora Sock Yàlla nañ la daan.
Waaw, li nag fi ngay dugg nii, est-ce que Est-ce que xawul sérieux?
Mbër yëpp laa wax. Kenn.
Non, est-ce que li ngay tudd nii
Mbër bu xuloo, mbër bu jubóowut ak Gora Sock yan Yàlla boo am ndam. Ma ne waxuma tur ma tur bu kenn di.
Yéen, est-ce que jubóo ngeen seen biir?
Ñëpp a jubóo.
Yéen ah.
Waaye jubóo.
Ñoom ñoo jubóo. Bu dee yéen jubóo ngeen.
Batika kese lay kontakat.
Kese lay kontagat te Batika xam nga ne amul njëriñ.
Non, gars yi lay contact.
Ah, keroog ku ma ko wax asira mu ne ma Franc contact ak Batika. Ma ne ko xam nga nag Franc nag bu demee bay contact ak Batika, Batika mi nga xam ne boo laalee moom mu daanu, rëy mu dee, rëy mu dee. Waaw, ku waay di vraiment kuy contact si
Gisoo ci forme bi mu ne.
Batika format boo xam ne boo laalee mu daanu, Batika laal mu dem la. Pa Franc, est-ce que liggéey nu ko? Ana Modou Lo?
Modou mu ngi France di préparé wu.
Comme Modou Lo du ko fekk.
Daa war a bëri avril. Ah, mun na am combat bi.
Kon Modou Lo, yow Modou Lo ndeysaan saraxe na kii di.
Kan?
Modou Lo saraxe na fa Franc di. Kon Modou Lo lam ji.
Ah, noonu ngay bataille si.
I kon Modou Lo lam ji du ko fekk yow.
Modou Lo Franc nga bëgg a dugg.
La ilaha illallah, Modou Lo ni mu bëggee Franc, Franc di bëre mu dem ba ko fi. Ay waay, Franc wet na waay, ay waay, Franc wet na waay. Wax ko mu ko dagat ko ko Papa Sow.
Ma nga fa.
Batika doon lay kontagat.
Non, non, non.
Barke barke.
Ay assisté de wala.
Ak kii rakk Moussa Dioum bi.
Mooy Caatu Moussa Dioum.
Kese.
Ak Ndiol Sana.
Ke ñoo sara daa moo daal ba pare bu ma ay Edouard dim la jox dem ma nekk fa. Yow séréer yu yambar yooyu nga xam ne ñoo gën a neex daan ci lambu séréer. Edouard ku mu fi daan?
Edouard daanu kenn.
Edouard ku mu fi daan? Ma malka maag daanu fi kenn.
Liy coor daanu.
Li fi coor mos ma gis victoire am.
Laay ñombor.
Laay ñombor du dara, sama xarit nag. Laay ñombor sama waaye, mais du dara. Waaye yow Franc, mbër yi gën a yamba ci séréer yi ñoo ko op omb muy jàppi paa di daan ñu naan ponkol la, du dara.
Mais Wouly, nan ngeen fas yéene ñëwee ci journée le 15 bi nag? Journée bi journée bu am importance la ci Bawol, waaye journée bu am importance la ci Tapha Tine, ndax Tapha Tine tey yaakaar naa ni mës na bëre combat royal, waaye combat bi tey bu ci génnee am ci ndam, am na fu mu ko mën a yóbbu, waaye bu ci ñëwee nag Franc daan ko, am na tamit fu mu ko mën a bàyyi.
Keroog wax naa ko ko. Ma ne ko mbër, combat bi c'est un combat très sérieux. Jàppal ne tey da nga taxaw 3 ans di laaj Modou Lo, roi des arènes mi nga xam ne nag mooy roi ni ñëpp nag, na ko ñëpp nangu. Émile François nekk lieutenant, nga may ko loxo muy bëre, yow may ko sa loxo, combat jot. Combat boobu Tapha Tine dafa war a woon Sénégal yi ne Modou Lo mii may doon laaj mën naa ko daan. Li ko koy may mooy mu gagné Franc. Wax naa ko ko, nee naa ko combat bii du combat booy ñàkk. Sa bakkan bi teg ko reefan xaar barke Seydina Mohamed.
Teg bakkan bi xaar.
Bu fu jàmm xëyul bu mu fa gont.
Di du waay Wouly.
Na yëmale dee ak daanu. Man mii di wax ak yow, combat bi ni ma ci sonné mosuma ne sonné ci combat Tapha Tine, parce que damaa xam ne combat bi mooy combat am lasta kuulam Tapha Tine.
Bu soxla woon bakkan nga jox ko sa bakkan.
Barke non, yow laay sa bakkan bi laa koy jox.
Sama bakkan la ci sama.
Barke sa bakkan laa koy jox. Bu soxla woon bakkan sa bakkan Batika nga xam ne bakkan amut njëriñ, dundam du dara, moom laa koy jox bakkanam Batika. Barke sëñ Bamba, bu soxlaa bakkan buy parcelle, bakkanam ba Batika laa ko Batika bakkanam amul solo di.
Bari nga di kilifa yor njaboot.
Bakkanam am nañu njaboot, mais bakkanam nag amul solo, waaye ah billaahi bu Tapha soxlaa bakkan mën nañ ko jox bakkanam.
Wouly, combat bi nan la ci Tapha Tine war a bëree? Parce que ñu bari gis nañ ci wàllu maas.
La wax ni muy bëree.
Xeex.
Du doo ci xam dara fii.
Mais sénégalais yi dañoo war a xam.
Yow de doo xam parce que yow da ngaa far.
Fa laa faral.
Parcelle nga dëkk.
Non, dëkk parcelle daa tax.
Da ngaa far.
Ma faral ku dëkk parcelle.
Barke sa ba.
Micro bi laa faral di.
Koo faral?
Ku ànd ak micro bi yow laa ànd ak.
Franc yi.
Mbër bu ëpp lu may wax interview ci man, man kooku laa faral. Man micro bi rek.
Tapha li muy bëree xam na ko. Mais li ma la xamal mooy jili bu caaxaan jeexee, Tapha combat sérieux la am. Te it wax dëggu si Yàlla, gis naa xeetu entraînement am yoo xam ne nii bi muy bëreek Baragay xaaju koo mën. Fekk naa ko saal kaw rek, maa ngi koy tooñ, ma ko fekkee saal, ma ne ko Franc defoon na ñëw fii ngeen entraîné, mu gën a ma benn mouvement ne ma bés bu ñëwoon bi rek laa koy def loo. Barke sëñ naa Mohamed, nga xam ne Tapha Tine il est sain, muy def seen chambre yoo xam ne mu ne ma bu ñëwoon bii képp laa koy def loo, day dee.
Kon looloo tax ngeen luyee Père Zallo, luyee Père Kayre.
Ka luyee amu fi. Kay nee na mu ngi koy tooñ kay, kon moom dañ ko luyee.
Déet, ku ko luyee?
Franc da ko luyee. Waaw, Salloo nag du wax Tapha Tine du magi Tapha Tine. Salloo magi Tapha Tine na. Kayre magi Tapha.
Nee na moog Zallo ñoo bokk nekk Fass.
Batika bi mu nekkee Fass mosta daan kenn. Batika xanaa ne Tapha Tine daan na ko. Tapha Tine daan na ko mbapat sama kanam.
Batika bi ma koy xam jili, Batika bi ma ko xam.
Non, Batika nee na moo daan mbapat ba.
Tap.
Nee na du ko wër ndomba.
Batika Tafa wër ko doma simpi ko ba ca kaw sànni ko ci suuf. Batika sama kanam jili, yéen fekk yéen da ngeen ko fekkewul.
Ñaata round lañ bëre?
Ñaar. Batika nag kaay kaay nag ma wax la nag, Batika bu caaxaan jeexee. Bu jëkk moom Parcelles ba mu daj moo fa ëppoon doole. Batika da nga ko doon wër ndombo waxtu doo ko daan ak noo mën toll. Xanaa mu ne yéen da ngeen xamul doole. Batika bi mu ciy tollu moo ëppoon faa yi ñëpp doole. Barke Sëñ Tuubaa du caaxaan. Batika ba pat bo da doon wër man bu njëkk ba ko faawoon day ñëw kiling kiling nag dafa ñaawoon nag. Waaw billahi dafa Non, léegi dafa ñaawoon di kiling kiling, bu ñëwee bu kiling kiling bu abit safale bu boo foo laale moom Batika laa fekk naa même est-ce que benn kii kay ak Moussa Dioum.
Kon léegi rafet na.
Ba pat Moussa Dioum wër na ko ndombo daan ko moom it gars yi ko daa bay na de. Pape Sène wër na ko ndombo daan ko. Tapha Tine wër na ko ndombo daan ko jël bu rëy sama kanam.
Damaa ragal Tapha Tine ndax bi ma ko laajee sa diggante ak Batika, Tapha Tine dafa xaw ne non Batika nee na man ma ruux dellu ginnaaw, mais diggante ak Tapha Tine Indi na ci leeral.
Maa ci mën a wax.
Nee na daf ko wër ndomba, mu génn saako bi wuraat ko ndomba daan ko jël bu rëy.
Man mii maa lee Sénégal yi. Falaa fekke man Batika bu njëkk boo xam nga du ma fen nag, ku ko mës a wër ndombo mënoo ko daan moom. Batika bu njëkk Gris Bordeaux ñii, Pathé Baldé yi, Pape Sène ñëpp moo ci gën a naqee daan. Ay ñoom Moussa Diom, Maxari Mbeng, yal na ko yàlla xare ajana, Papa Sow, ñoom ñëpp ñu doon ànd nekk Fass, Batika ci gën a naqaree daan. Mais boobu Tapha Tine xale bu ndaw la, bi mu ko waree ndombo da koo simpi sànni ko fale. Man kay ma may wax.
Kon wax
Na ñaan ni ko Tafa bu na ñaan ni ko Tapha Tine defoon, na ñaan Tapha Tine def ko Franc bu dee moo da daanoon, na ñaan loolu Tapha Tine na ko daan.
Macha Allah, am na solo ci wàllu face to face. Dimanche su démb lañ waroon def seen dernière face to face ñoom ñaar. Ñu jékki-jékki dégg que ni ki nga xamante ne moo jiite fédération de lutte muy Bira Sène jël na ay matuwaayam, nee na benn face to face du am jusqu'à nouvel ordre. Mu nekk loo xamante ne ñu ci bari nag ci njabootu làmb ànduñu ci, parce que dafa mel ni dafa am face to face beneen bu waroon am, lieu bi mu waroon amee baaxul, mu waral ñu boole ci face to face bi nga xamante ne nag seen yoon bokk.
Man nag loolu laa xalaat. Man sama xalaat nag la. Li ma xalaat mooy face to face boo am Pikine te it fi mu woon a amee ba noppi, man pour man sax loolu laa jëkk a ñaawlu. Mooy face to face di am DSS, beneen face to face di am Pikine. Ñaar face to face ci benn jour, vraiment man sax loolu dama koo ñaawlu ci promoteur yi. Promoteur bi nga xam ne surnem jégg na muy dimanche mu nekk ci promotion, moom la ñu war na jox dimanche bi. Beneen promoteur bi nga xam ne surnem des na vraiment, ñu ne ko kat defal la veille, parce que ñoom seen di presse ñu ngi ko def bak dem. Mais lan moo tax ñun ñoom nu jàppoon le 8, ñu ayete ko ñu def ko le 7? Man pour man loolu sax la fa ñu war a jëkk a waxtaanee. Mansour Ba def dimanche, Batora def la veille, ñu bañ a tomber benn jour. Mais it face to face aussi Pikine, wax dëggu si yàlla xaw ma koo ñime man, parce que xam naa magasin, xam naa commercial, centre commercial bi ñu koy defee, te mbëri yi ñu tëgg muy Liss Ndiago ak Diop 2 nekkuñu ay mbëri n'importe kii yoo xam ne boo leen tegee di def signature foog seen si ba tey ñoom foog ñu ñëw, même bu nu mënu dugg ci biir na ñëw taxaw ci bunt bi. Te vraiment lieu boobu face to face bi xëju fa. Mais face to face bi woon a am diggante Tapha Tine ak Franc, dañ ko war na bàyyi mu am, parce que loolu ci jaay combat bi la bokk, ci promotion lamb ji la bokk, waaw.
Macha Allah. Promoteur bi tëgg làmb ji lan ko koy Mansour Ba?
Mansour Ba nag jili nit ku baax la.
Futur maire de Parcelles Assainies.
Keroog bi may ngente fekk naa la fa, mu defa ma teraanga yu bari. Fa la fekk di yow fa ngay reere di Mansour Ba li muy bari ke sëñ Baba, yéen ñëpp Mansour Ba mën ngeen koo yor, mën ngeen ko fay, lu mu toog ngeen lekk ko.
Mais Mansour Ba këram.
Xalil bi fa la reere tamit.
Yéen ñëpp fa, mais Mansour Ba li muy toog, mais Mansour Ba nag bilaay gërëm.
Fa la reere waxal.
Mansour Ba sax.
Ah, yow looloo tax ñu woo la, sa yaram daw nga ni doo baax la.
Bi nga ma wooyee man la baax na parce que bilaay ji li assurance chaque jour mu réer biir ñëw. El Hadj Diouf réer biir tuutal biir ñëw. Sécurité bu ñaaw boobu rek Mansour Ba, sécurité bu ñaaw boobu rek. Gaan non Tafa si ñëw xam naa ku ñaaw kii rek Mansour Ba rek.
Kan moo ñaaw foofu?
Te soog kab bi gaan bu ñaaw bi rek.
Cuun lay wax.
Maa xam turam cuun to mu ñaaw rek waaye gaan bu caaw ñaaw boobu. Fa la nekk Mansour Ba jili may waatal waa Parcelles Assainies. Politique ma de barke Sina Mohamed. Mais man bu ma doon dëkk passé di woote billaahi élection maire yi moom laay wooteel.
Lu tax?
Li ma ko jàppee ñaari wax dama ko wax muy dëgg ci moom. Te man nit ki sa wax laa lay jàppe. Mësuma wax ne day def nangam defu ko. Te nit ki boo ñimee dëgg doo fen. Buñ la to it ngay def social. Tabe buñ la dénkee réew nga yor ko. Politiciens yu bëri lu ñu la wax tey suba ñu gën ci. Wala ñu bëgg lu la neex dina wax loo xam ne mënu nekk. Mais Mansour Ba jiili bu la noon suba lay dee mara day taali bu xëyee dina dee. Bu la noon suba dinaa jox 1 milliard demal nga lépp bi to xam ne dina la ko jox. Bu la noon suba ma takkal la jabar booyee ba xam suba nga am jabar.
Te doomu wuli laa lay takkal.
Waaw bilaay Mansour Ba bu ñëwee bu yeesee doom moom may la ko. May ma ko de Mansour laay may. Est-ce que yow moom wóolu ma la. Mansour bu ma noon suba bilaay du caan si la.
Mooy bëgg bu ko baax.
Sama doom bi boo dikkoon yow duma la may parce que doyoo ma. Bu Mansour Ba ñëwoon ne ma wulli Ànd ak enseignant sama waaye.
May ko jiili.
Enseignant amu caaxaan, enseignant aussi noonu la mel. Mayal jiili sa doom bi. Man ne ko may naa la ko yow. Yow yaa koy may jiili. Pour bu xam nga man damaa dof. Boo ko dooree ma jël si mbaa ma door la. Mansour Ba moom lu ma bëgg ci man ndagam. Kon may woo waa Parcelle.
Macha Allah.
Élection maire yi mu ngi ñëw. Ku ne ngi wax, ku ne ngi propagande. Mais le futur maire, le meilleur maire des Parcelles Assainies s'appelle Mansour Ba, le fils de Père Ba.
Macha Allah.
Parce que nit ku baax la, nit ku mën def social la, nit ku sincère la, nit ku dëggu la. Kon Parcelles Assainies, Parcelles nag waawaa ngeen a am maire nag. Parcelles est-ce que am ngeen maire nag itam? Parcelles ni mu toll. Depuis l'année passée de, du léegi de. Depuis l'année yéen Parcelles depuis 20 ans yi mujj amu ngeen maire de. Na leen yàlla na leen yàlla dénk Mansour Ba ci élection yi. Man wuli de maa ngi lancé appel képp ku dëkk Parcelles Assainies te ma te bëgg ma élection mairie woote la Mansour Ba, ndax bu ngeen ko wooteelee Parcelles jëm ca kanam. Mansour Ba le futur maire des Parcelles Assainies, élection yi dina jàpp gars yi wulli leen a wulee wulli ba ñu nooy nepp.
Jërëjëf jërëjëf, am na solo, maa ngi lay jaajëfal kon bu baax.
Di gërëm nag ñi jàpp ci combat bi, xam nga combat bi.
Dégg naa ne am ngeen ci jàppale bu ngeen musul am ci làmb.
Combat bi Tapha Tine wax naa ko. Képp kuy sama nit woo naa la nga jàppale ma. Sama baay As Ndaw lay jëkke. Sama baay As Ndaw lay jëkke. Tapha Tine woo na ko, booy naa leen Tapha Tine woo ko mu jàppale ko ci combat bi, jàppale ko bu baax a baax a baax. Kon sama baay As Ndaw maa ngi lay sant jàppale bi nga jàppale Tapha Tine. Di sant aussi Cheikh Mbacké Ngom dëkk Ndié Ngom Bakk dem. Tapha Tine woo na ko mu jàppale ko jàppale bu mag a mag. Di gërëm aussi Aziz Ndiaye. Waaw man de buy tiit.
Aziz.
Waaw xam nga sama patron la. Woo naa ko ci combat bi. Nee na ma li muy jàppale man la koy jox, ma jox ko Tapha Tine. Maa to Aziz du caaxaan. Maa ko woo na ko jàppale ñu, jàppale ma man. Parce que
jàpp ne fu li ngay jàppale ni fu mu jëm ci billet yi wala ci gàllaaj?
Non, billet yi, parce que dama bëgg mobilisation. Parce que tey Réfane 52 villages la. Dama bëgg mobilisation boo xam ne mësta am Bawol. Ñu defal ma 50 car dëkk bu ne ñu def car. Dama bëgg ñu mobiliser mobilisation bu rëy. Même fan club bi nekk Dakar aussi ñu jox leen ay billets, parce que Réfane tey am na xale yu jigéen mala ay boy yoo xam ne amuñu lu ñu dagg billet. Moo tax képp ku ci mën a jàpp muy Aziz Ndiaye, Babacar Ndiak aussi woo naa ko, nee na ma dina ci jàpp. Maam Abdoulaye Fall, président fédération de football, ñu ngi koy sant bu baax, jàpp na ci.
Alaaji Njaay séréer dëkk.
Mu yéen moo mu yéen.
Parce que
Ndànk, calme-toi.
Alaaji Njaay séréer.
Looy waaw. Yamal foofu rek.
Borom.
Bul wax fu mu dëkk. Comme yow dëkk bi buloo ko wax. Wuli na.
Waxal ma ko waa fii dëkk.
Waaw, jëlal bind ko sax ma wax ko. Bul wax dëkk bi, waxal tuddal keneen wulee, bul siisu.
C'est
Bul siisu, bul njëkk. Alaaji Njaay séeréer fu mu dëkk? Siiseen booy ba. Siiseen.
Waaw, dëkku séréer la bu mag.
Seeseen.
Waaw, Seeseen.
Ah.
Seeseen la dëkk. Ginnaaw Ngoy. Seeseen la dëkk. Lu muy xewle man lay woo, ma jaay ko boisson, comme parce que nee na boisson bi neexu dax nañu ma. Boisson bi ba tey moom lay jaay. Ah, Alaaji Njaay aussi Tapha Tine woon na ko, dina ko jàppale. Dame Ngom, futur maire de Bambey aussi, wax na ma dina jàppale Tapha Tine. Dame Ngom moom nga xam ne moom la waa Bambey bëgg a dénk Bambey aussi, muy xale comme Mansour Ba, bëgg Bambey, nee ma dina ko jàppale. Di wax aussi Djibril Thiaw aussi, woo naa ko, le maire de Réfane, nee ma dina ko jàppale. Bad Faye,
Ay waay.
Mamad Faye mi nga xam ne moo nekkal Pastef Réfane, woo naa ko, ne ko na jàppale supporters yi, nee ma dinañ jàppale xaalis. Gannaaw Bad Faye, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Nuyu aussi Ahmed Dieye, maire Touba Toul, Ablaye Tine Xombol. Dama bëgg daal ji jili man moom waru mobilisation bi yoon laa yore. Dama bëgg Bawol ñu ñëw fees stade bi del di lancer appel ñëpp ku bëgg a gis njaago buy daanu. Ñu ngi lay woo dimanche la 15 nga ñëw fekke njaago bi ni muy daanoo. Xam nga ne jëlu njaago lii ku ko seetaan am na solo. Francky njaago bu yambara yambar bi nga xam ne dimanche la war a daanu, ñu ngi ciy woo ñëpp. Li neexul ànd ak Batika di jooy. Asa dina jooy. Asa di jooy de. Xam naa lépp. Asa xam naa lépp. Du ma xam dafa far.
Ku faral?
Ah, xam naa lépp, fa laay jëm. Asa dafa far.
Bu paree xanaa Franc la faral.
Mansour Ba képp fa farul.
Ba farul.
Moom ay moom booy xam nga.
Daa baax na.
Boo bëggee nag Mansour Ba bi lay xale boobu.
Maandu ndeysaan, daa maandu.
Non, Mansour Ba.
Daa maandu.
Parcelle nag am na ñu ma fay jàppale.
Yow mi?
Waaw, am na ñu ma fay jàppale.
Tudd leen, gërëm.
Xanaa ko tuddee réew yëg parcelle am na ñoo fay jàppale.
Jaxase rek nga mën.
Du ja parcelle am na ñoo fay jàppale. Non, du ay mbër de. Xam nga, est-ce que xam nga ne yow Réfane ñu ëpp nga parcelle lañ dëkk. Ñu parcelle boo fa gënoon waa Réfane day weet aussi di woote ñëpp aussi non à la violence.
Waaw, surtout.
Non à la violence.
Non, yéen sax wax wa dëgg. Ñaar ñiy bëre moom mosuñoo xewle làmb nga dégg jéyee am na ci làmb jóge ci ñoom, te yàlla na yàlla mottali. Bawal ñoo gën a yaru.
Est-ce que xam nga ne man.
Ñoo gën a yaru ci njabootu làmb Bawal.
Man li ma bëgg sax.
Waaw.
Bu fekkente ne parcelle bu ñu ñëw bu ñu jaaree ravin coow am. CNC na fa jaarale Tapha Tine, ñu am problème yooyu non.
Ndeysaan.
Tapha Tine ak Franc ñoo bokk ndey ak baay. Nanu ñëw, non bilaay walaay, nanu ñëw bëre parce que combat bii lañu war a wone état bi ne ñun ay sportif lañu, xeexuñu xuloowuñu. Parcelles Assainies ñëw ñu daan leen ñoom aussi vraiment ñu ànd ak fair play bañ a xeex. Ñun moom xeexuñu, ñun moom dañoo ñëw pour ñëw daan ñoom aussi. Bu ñu leen daanee, may naa si après waa parcelle, bu ñu leen daanee nañu xam ne Franc yàgg naa daan. Bu nu xeex, bu nu xuloo, ñun moom xeexuñu xuloowuñu. Di lancer appel waa Guédiawaye ñi nga xam ne itam bu waa Parcelles ni ñëw neen di tooñ, wax dëggu seen nag loolu moom tooñ la, bëriwu noog seen mbër ngir yàlla bu mu aman de payen barke sëñ Ba Mbakke bu seen nangoo comme coow dafay am, Tapha Tine mën na fa jaare.
Am na solo wul. Maa ngi koy jaajëfal mbokk yi bu baax, dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xew làmb. Jërëjëf.
1xBet.
Waaw.
Dafa waaw ku jàppale Mansour Ba dama koy gërëm. Man 1xBet na ci ñëpp jàpp parce que mu ngi jàppale làmb ji. Waaw, parce que lii mu am tey Franc Tapha Tine, lii bu amee ginnaaw yàlla 1xBet ba pare billet yi dama ci wax. Billet yi dafa yomb. Ñu ngi félicité waa jàmbaar. Jàmbaar vraiment jili mention spéciale. Combat bu toll ni Tapha Tine Franc nga def ko billet 5000 francs, 10 000 francs, 20 000 francs, loolu billet bu yomb la.
Vraiment maa ngi woo ñëpp, waa Bawol na ñëpp ñëw.
Ci billet yi, xam nga la laax Mansour.
Waaw.
Yow moom yaay Mansour parce que da ngay social.
Barke sëñ Ba.
Munoo bàyyi liggéey da ngay social bay social ci ay billets.
Non, vraiment dama Dama doon tiit, barke sëñ Bamba, dama doon tiit ñu yokk billet yi, mais bi ma gisee billet yi damaa kontaan. Kon maa ngi woo waa Bawol ñëpp, képp ku nekk Bawol wala Ndakaar, foo mën nekk, billet yi yomb na, amateur yomb na. Ay non, amateur mooy 10 000.
Supporter.
5000 wax.
Loge bi nag foo toog, loge présidentielle ak loge.
Du ma ko laal.
Loge yëpp 20 000 ñeenti.
Mansour Ba mi xanaa daa 20 000 francs. Vraiment, vraiment, kon amateur yi, loge bi yomb na, 20 000, 10 000, 5000. Da ngay gis combat bu ndaw, gars yi def ko 5000, te kii combat bu mag ba pare, doomu dangu ak kii dañuy bëre. Anaconda fukki fii de tigre rek, kii képp jël junni. See bi njaago, yal na ci Yàlla, yal na Yàlla musal ci yow, yal na nu Yàlla musal ci Francky. Ay waay, njaago bu toll nii kenn mos a gis lii. Ay waay, bi njaago yi, yal nañ ci mucc, yal nañu mucc njaago bi Francky, yal nañu Yàlla musal ci yow. Ay waay, lii mbaa jàmm la lii. Ay waay bi, ay waay bi, ay waay kii nit, ay waay kii nit, Yàlla, Yàlla ngir Yàlla, dimanche kii bu mu am doole waay, xam nga ne lii tam. Ay waay, bii xale bii bi lay toj sa biir bii daal. Ah, Tapha Tine, yal na ko Yàlla may ndam lu rëy rëy.
Jërëjëf.
Jambaar Production, cosaan ne te ñëwaano saax la tanta
Saa yu ñu ñëwee arène nationale, toq sa bëñ saañ ba réer. Jàmbaar Production ñoo fas yéene ñëw le 15 février fële ci arène nationale. Ah, ñu ñëwati ci combat bu rëy, combat bu neex, combat bu amateur yépp di xaar. Tapha Tine la géant di Baol, borom nin ci patt takk ci moo fas yéene dajeeg Franc, borom 15 combat 15 victoire. Waaye combat yu neex a neex a neex la Jàmbaar Production boole ci bis boobu. Anaconda dina fa laale ak doomu dangu, Bekkaay dina fa laale ak Baba Jaxal, Franc dina fa laale ak Albarke Kayre, Thiès dina fa laale ak Alliance Baldé, Petit Zene dina fa laale ak Poutine, Bou Siteu dina fa laale ak Fils de Tigre, Zilo dina fa laale ak Boy Xul, Deko Kirik dina fa laale ak Sab Sab, Fils de Sadio numéro 2 dina fa laale ak Cuuj. Loolu yépp le 15 février lay am fële ci arène nationale ak Jàmbaar Production. Ah, jàmbaar na fecc liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. 1xBet, sponsor leader bi gunge Jàmbaar Production ci journée le 15 février fële ci arène nationale. Jàmbaar ne ticket yi dama leen koy yombal ba mu yomb: supporter 5000, amateur 10 000, 20 000 francs, foo ay toog baax na. Jàmbaar Production, wax ji bare du ñoom, waaye bu jëf ji bëree ñoom la.
Jambaar Production.